Mu nekk ndaje bu ñu rafetlu parce que oote jàmm ak waxtaan fu ci lu soxal doxanu réew mi, je crois que loolu kuñ ci woo war nga la warate nag. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp gox yi, nga xam ne lépp lu ñuy dox ci réew mi daanaka ci gox yi lañ koy doxal, ñu jàpp ne suñu teewaay fii donc lu waroon a am la. Ñu rafetlu nag, comme ni nga ko waxee, kàddu yi nga xam ne président de la République yëkkati na ko, wax li ko tax donc dalay buy jóg, nga xam ne ci agenda national la ne, waaye dafa nekk sax loo xam ne dañ ko war a soxo ñoŋal ci réew mi, parce que noonu la réew mi na sa doxee. Lépp lu ñuy war a jëm ci li ñuy bokk, dañ ko war a toujours di ko waxtaanee. Moo tax mu am solo.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, am na solo lool. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Non ba, non, bàyyi Père Bécaye.
Ah, Aïcha.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Alors tey lan ngay wax ci bisu dialogue nga
Am ci mbégte lool. Lii mooy Sénégal. Sénégal booloo, Sénégal juboo, Sénégal doon benn. Président de la République dajale ñëpp, te lim ciy wut mooy jàmm, lim ciy wut mooy ñëpp bokk ndey bokk baay, jéem a liggéey pour réew mi développement mën a am, parce que sunu réew yi Afrique yi, bu nu juboowul, doonunu benn, pour ñu yokk réew mi day jafe. Te yaakaar naa ne tey ñi fi teew ñëpp, ku nekk sa xol sedd na ci kàddu yi nga xam ne moom la wax, sa xol sedd na ci kàddu yi nga xam ne moo fi jib. Ñi fi wax ñëpp benn wax la wax, mooy consensus. Ñi fi wax yëpp mooy luy doxal réew mi, même bu dee ni bokkunu ay gis-gis, mais du tee war na noo mën a jóg, parce que xel mënta doon benn, waaye xalaat mën naa rafet. Te yaakaar naa ne ñoom ñi fi wax ñëpp xel yi rafet nanu. Ah, ñuy am plaisir aussi en tant que communicateur traditionnel, président de la République invité nu ñu ñëw fi, mooy wane ni ñoom it boole nan nu ci. Vraiment ñu ngi ciy sant bu baax. Merci.
Alors ñu ngi lay nuyu rek.
Maa ngi leen di fay bu baax. Donc di rafetlu suñu teewaay fii, comme niñ fi teewe woon at bi passé. Sénégal nekkoon ci situation bu yeeyoon waxtaan, waaye jamono yi tamit Sénégal yeeyoon na waxtaan, ndaxte comme li président de la République wax ci côté politique, waaye tamit ci wàllu koom-koom, ñenn ñi souligné nañ ko, buñ ko sofental, parce que jamono yi économie bu Sénégal mi ngi ci ay jafe-jafe, diplomatie bu Sénégal aussi mi ngi ci ay jafe-jafe. Waaye ponk yi nga xamante ni aussi wax nañ ko ci biir dialogue bi, am na ci ponk yoo xamante ne lu ci mel ni ñi nga xam ne ñooy primo votant yi, ñoo am directement droit de vote. Loolu tam lu ñu war a def ndànk la, ndax ay levier de sécurité dañ ci nekk. 18 millions de Sénégalais, bu ñu jëlee ñenn ñi dugal leen ci fichier bi, bàyyi ñeneen ñi, parce que am na leen lu tax. Donc du mbir bu ndaw. Donc encore une fois di rafetlu suñu teewaay fii, di ñaan rek lépp lu ciy tukkee aussi mu nekk njëriñal réew mi yëpp ci jàmm ak salaam. Merci, merci beaucoup.
Nañ ko. Donc mu nekkoon itam réaction bu am solo fii nga xamante
ko dégg rek. Gis nañu aussi ñi nga xam ne ay communicateurs traditionnels leen comme Bécaye Mbaye, ñu jël keneen ñu leen.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi leen fay bu baax.
Commission réforme institutionnelle.
Ah oui, c'est ça, oui.
Ana tey ban gis-gis ngeen am ci li nga xam ne mooy dialogue bi ñu door?
Bon, asalaamaaleykum, maa ngi tudd Papa Ndike Samb. Donc maa ngi nekk le coordonnateur de PASTEF à l'université Alioune Diop de Bambey. Comme ni ñu ko gisee, dañuy féliciter le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, mais également son premier ministre Ousmane Sonko, de cette noble initiative bi nga xamante ni am na ko, qui vise à construire mais également à impliquer toutes les parties prenantes, les forces vives donc du pays, nous permettant en tout cas à construire ou bien à bâtir notre pays, le Sénégal, pour avoir un Sénégal juste, prospère et souverain. Tey bu ñu ko gisee, il y a la présence forte donc de la jeunesse et je crois que c'est très intéressant tey ci initiative yi nii ñu gis jeunesse bi di si nekk. Donc on n'a qu'à féliciter donc le président de la République, mais également à remercier donc le premier ministre de nous avoir inclus donc dans cette initiative. Yaakaar naa ne tey jii nii, on a vu, c'est le Sénégal en miniature. Tout ce qu'on a vu, c'est le Sénégal en miniature, la jeunesse, les chefs religieux, mais également la société civile et les partis politiques qui sont venus aujourd'hui discuter et réfléchir sur ce que devrait être carrément notre Sénégal dans les 25 prochaines années à venir. Et je crois que c'est tout ce que nous attendons de notre gouvernement. Et merci beaucoup.
Merci beaucoup. Ayca, kon ñu jël honorable moom itamit mu daal di ñëw indi kàddoom ci mbir mi. Nuyu nañu bu baax baax, honorable.
Maa ngi leen di fay, di am mbégte bu baax, comme ni ma ko defoon suba, ñu tàmbalee ko si bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Président de la République mi nga xam moo woote woon, wax na li mu wax tamit, dégg nañu ko te doy nañu te gëm nañu ko aussi, parce que waxee na xol boo xamante ni xol bu leer la, xol bu set la. Woote gi mu woote, wax na ni décret la boo xam président de la République moom moo ko fi defoon, bàyyi ko fi. Moom sañ-sañam ki nga xam mooy gardien de la Constitution, bu ñëwee dafa war a wéyee loolu noonu. Woo na ñëpp ñu wuy si ko. Képp koo xam yaa ngi si réew mi di yëngu si mbirum politique, ngay kilifa diina, ngay société civile, ngay acteur culturel ak ku man doon, tey fekk si nga li nga xamante ni mooy waxtaan boobu noonu. Déglu nañ ko baax a baax. Waxtaan bi jeex na.
Commission yi ñu ngi tàmbali liggéey en tant que le parti nekkal fi askan wi nga xam ne moom laa jiite. Bin ma yónnee lettre bi ak li nga xam mooy terme référence, répondre nañ ko. Ñi nga xam ñoo teewal parti bi ñu ngi continuer pour ànd ak ñoom pour li nga xamante ne moom la président de la République soxloo ci premier ministre yi nga xam moo koy war a taxawu, ñu ànd si loolu. Li nga xamante ne moom laa si doon wax léegi nii mooy ñun dañoo xeex Macky Sall bu mu jógee ci réew mi, mu woote dialogue, ñu ñëw wuy si ko parce que dañoo tëjoon kaso, waaye réew moo ñu gënal suñu bopp. Tey fi réew mi toll, képp koo xamante ne nii wuy si woo dialogue bi, sa intérêt bopp la nga, mais du intérêt Sénégal. Ñaareel bi, lépp loo xamante ni président nee na tënk nañ ko fi, buñ ko déggoo da koy ñëw automatiquement ñu applique ko te maanaam si consensus. Leen li nga xam moom la teg mooy gis naa ay nit yoo xam ne yëkkat na ay kaddu di wax ni nguur gi dafay tere ay nit ñuy voyage, mais ñoo ñuy wax loolu ñoom ñoo ko jiite woon, parce que bu leen fàtte ni le ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye moo aaye woon Omar Sarr ni ko bul génn réew mi te amutoon décision de justice ba mu jël bato génn. Qu'est-ce que ku mel noonu war ngaa ñëw taxaw àddina bi yëpp di la seet, nga war a wax loo xamante en tant que ministre de l'Intérieur organise dialogue, nga wax loo xamante ni yow yaa ko njëkkoon a def? Kon jàpp naa loolu il faut ñu arrêté ko. Politique politicien
aussi jàppaloo ne aussi ay solution ñu war a mën a éliminer.
Xam nga loolu du lu ñuy wax. Solution yi ñu mën a éliminer mooy képp koo xamante ni yoon soxla na la wala teel nga bañ a génn, nga bañ a génn. Li nga ëpp solo te gën mooy nga jub, jubal, jubbanti. Ku jub boo bëggee dem dem, ku jubul da ngay toog xaar. Waaye moom warul taxaw, moom aaye woon Omar Sarr ni ko bul génn réew mi ba mu jël bato dem Mauritanie dem ñëwaat, tey nga taxawaa naan yaa aaye ko génn réew mi. Loolu tamit du leçon baax ci askan wi nga xam ñoo ñuy jox ak ndaw ñi, parce que loolu yàggul. Beneen mooy ñi nga xamante ñoo fi nekkoon si nguuru Macky Sall 12 at ñu ànd ko ak moom, ñu ko defal troisième mandat, tey juróom-ñaari nit si ñoom jël na jox leen ay kaddu, lan fi wax kenn xamul lu mën doon te lañ wax sax gëmuñu ko. Kon jàpp naa ne loolu président la mu wax xam nañu ko, ñu ngi si biir commission yi, ñoom la ñu àndal pour jàppale leen. Bu pare député yii nga xam ñoom la Yàlla fal, ñoom kes ki nga xam mooy secrétaire de assemblée nationale di député Sëñ Assane, ñoom dañu leen ko yóbbu assemblée nationale, ñu modifier li ñu war a modifier, wote ko, Sénégal avancé. Parce que tey dialogue bi dialogue la boo xamante ni amul lan lu ko tënk loo xamante ni tey affaire politique la, parce que élection amul, dara amul, mu woote woote boobu lu sincère si moom. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous parce que xam ni Sénégal dana jëm si kanam, incha Allah dana sensé bu neexee Yàlla, incha Allah. Jërëjëf.
Voilà. Honorable Assane Diop, secrétaire élu, membre du bureau de l'Assemblée nationale. Donc xanaa di rafetlu rek vraiment tey li nga xamante ni moom la président woote, muy dialogue bi nga xamante ni mooy dialogue politique. Ku ne xam na ni réew mi ñun dañu yàgg ci di dialoguer. Bu ngeen seetloo arbre à palabre, ku ne xam na ko, maanaam muy garabu penc. Lépp lu mu sana xew ci Sénégal dañuy toog waxtaane ko, diisoo ko ba génn ci ay consensus yu leer. Loolu nag moo law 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 ba agsi fii. Bari na fi nag loo xamante ni aussi xawoon na ko yàq, ndax dialogue yi nga xamante ni ñoo jàll ci jamonoy président Macky Sall, am na ci yoo xamante ni ay dialogue la woon yoo xamante ni presque mën naa ni daawul génne loo xamante ni lu am solo la pour askan wi. Waaye tey jii président Diomaye lu leer la wax, nee na lépp loo xamee déggoo nañ ci dina ko wéyal. Deuxièmement bi aussi mooy élection amul, dara amul, kon amul ay ndëgg sërëx wala loo xamante ne dañ koo lal ci kaw dialogue bi, amul dara loo xam ne moo ne ci ginnaaw. Kon loolu daf ñuy gën a rassurer que ni ñun kat jubbanti bi nga xamante ni moom la président Diomaye indi, muy jub, jubal, jubbanti, le mot jubbanti boobu moo ñuy permettre ñu xam ne nag tey jii réew mi dafa toll woon ci foo xamante ni dañ ko war a jubbanti, ba tey jii jàpp nañu ni dina jubbanti ko, incha Allahu rabbi. Donc di wax ni daal vraiment sant nañ bu baax ndax fekke gi ñu ko fekkee, ndax seede lañ ci tey ci li nga xamante ni moom la ñu jëm, muy jubbanti réew mi, teg ko ci aw yoon ba nga xamante ni tey kenn ku ci ne di nga ci gis sa bopp. Bu ñëwee assemblée nationale nag, ñun xam nañu bu soobee Yàlla leen ciy def. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, jërë ngeen.
Gannaaw voilà.
Imam El Hadj.